Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Ma marsiyaati Sayxana Masamba tabba fi daa roy roylu Sayxi Bamba. Yaa malakul mawti la siitu miito bi isni man yuxyi wala yamuutu.
Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen andil nuyoo bu jóge ci Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Seex Masàmba, xam ne mooy xalifa Seex Masàmba ci kaw suuf. Di leen jottali itam cant ak ngërëm yu jóge ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool, mu wér te am kàttan, ba li mu yéene liggéeyal Seexul Xadiim mu def ko ba mu mat sëkk. La mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen xamal ne itam fa tabaarakallaahu noo ngi nuyu gouverneur bi fi nekk ak chef de service yi fi nekk yépp nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Di leen sant ci taxawaay yi ñu ciy taxaw ak organisation bu impeccable bi ñuy def waxtu wu ne buñ fi ñëwee fekk lépp mel ni mu war a mel. Kenn ku ñu jox liggéey itam, liggéey boobee nga mu ñor la lool, la nga mën lépp nga def ko ci. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, leen xamal ne li tax ngeen nekk fi matal ngeen ko sëkk. Loolu nag duñ ci mën a ñàkk sant président de la République muy Macky Sall ci taxawaayam moom itam ci këri diine yi, ci yitteem ci këri diine yi, ndax këri diine yi mat naa bàyyi xel bu baax, te moom xam na ko ba bàyyi na xel bu baax ci këri diine yi. Këri diine yu ne wut na lu mu leen jagleel loo xam ne këri diine yi rek ñoo ko moom. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ci gërëm bu baax, di ko ñaanal yéeneem ci diine ji, waaye yéeneem ci këri diine yi, yal na ko suñu Borom mottali ci daraja yi lislaam. Gannaaw bu loolu wee itam, li nga xam ne moom lañ ciy teg mooy niiw yi nga xam ne danañ ko jox mboolem ñi fi teew ñëpp, waaye di leen xamal itam kan mooy Seex Masàmba, ndax nit ki bu nit ki liggéey ak di liggéey ngir moom war na xam kan la. Seex Masàmba mooy caatum Sëñ Mor Anta Sali, mooy frère cadet bu Sëñ Mor Anta Sali. Yàlla dogal na mu gën cee bokk nekk ndaw tu tànk, waaye Yàlla jox na ko ci cër bu rëy a rëy. Sëriñ Moussa Ka waxoon na ko, Sëriñ Masàmba Mbàkke, caat ma semmal taaw yi, ma sonnal taaw yi, moom mooy Seex Masàmba. Sëriñ Tuubaa di lépp ci moom nag, doon wayjur ci moom, ndax li tax muy wayjur, bi Sëriñ Masàmba di gane àdduna, fekk na Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna ba am ay weer. Lépp lu wayjur di defal nit, Sëñ ma Tuubaa ko ko defal. Loolu di loo xam ne tax na mu am ci moom confiance boo xam ne bariwul ñu ko am ci ñoom. Taqoo woon ak moom, sës ak moom, mësta teqalikoo ak moom, ba lu mu am lu ne foofu la ko amee. Xam-xam alquran yi mu war a xam yépp mu xam ko xamin wu rafet, ba mën koo dénk xasida yi, mu di ko jël di xool lu ci nekk lañ ca war a leeral, lañ ca gën a war a def, ne sëriñ moom du def sax loo xam ne benn njuumte da ci am, lu mu def rek noonu la. Waaye nag mu leeral ko ba ki jàngul lu bare tam mën a xool loolu, mën koo jàng, mën koo xam. Loolu mooy li ñuy jublu ci ne moom moo maas boolem lu sëriñ bi doon def. Te maas am na solo, ku amul xam-xam doo ko mën a def, ndax baat boo xam ne da nga koo jël soppi maas ga rek mën naa soppi maanaama lépp. Te moom nag mësula def dara lu sëriñ bi soppi dara. Daana ko wax ne ko daal Masàmba, xasida yaa ngoog, lu war a génne génne ko, lu warta génn bu ko génne. Kooku mooy Seex Masàmba.
Yàlla dogal naat kilifa yi doon kilifaam yépp nangul na leen ak kilifteef moom, ñi ko magoon ñépp de nangul na leen seen kilifteef, jox leen cër. Sëñ Ibra Faati ba ci ka gën a ndawe ci njaboot gi ak waa kër sëñ Mor Jaara, noonu la meloon ak ñoom, bëgg leen lool, am taxawaay bu rafet ci ñoom fa tabarakallah. Kooku mooy Seex Masàmba, xam la ci tuuti rek doy na. Beneen bi ci des mooy danañu xamle itam dëkku Daaru Karim, ndax Daaru Karim mooy dëkk bi ñuy defee màggal gi. Ñu bari miinaguñu ko woon, xamuñu ko, xëy na ñu ngi koy xam si ndànk-ndànk, waaye soriwul Touba, mook hôpital bii ñu doon inauguré ay 500, 600 mètres wala 1 kilomètre du ko ëpp, foofu la nekk. Yàlla dogal na moom it muy tur woo xam ne ci Sëriñ Touba la jóge woon, ndax Sëriñ Touba daf ko yabal moom sëñ Massamba, sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu, ne leen na ngeen dem Touba, boobu mi ngi Njaareem, ne leen na ngeen dem Touba nekkal ma fa, te ngeen kenn ku ne wut béréb bu mu dem di fa liggéeyee. Sëñ Fallu dem Ndindi, fekk na booba Ndindi moom sax jëloon na ko bu yàgg moom. Sëñ Modou Moustapha jël Tindoodi, sëñ Massamba jël Daaru Karim. La mu leen waxoon nañ ko soree, daanaka soree wuñ lu ëpp loola, kenn ku ne la diggante sa distance ak jumaa ji tuuti la. Ngeen di faj, ngeen di julli si Tuubaa di jaamu Yàlla, waaye ngeen di wut tool yu ngeen di liggéeyee, ndax as gor su bëggee tedd day nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Liggéey mooy tax a mën a tedd, mooy ma tax a mën a terle, waaye jaamu Yàlla mooy tax a am ngërëmul Yàlla. Loole ñoom bi mu leen ko waxee, ñoom ñëpp sàmm nañu loolee ba jamono ji ñuy nekk dara mosu faa soppiku. Doxin wa noonu la demee woon. Loolu kon moo bi mu ko waxee nag Daaru Karim, Daaru Karim googu nag ñu doog ko muy sanc bu bees, ndax dafa yaatu, dafa doon lu gudd, ndax Daaru Karim fi mu nekkoon ci biir Touba ba muy àgg foofee, lu ci bari ci Daaru Karim la. Ndax boo ñëwee ci fi tukkaru sëñ Cheikh bi jëm si fii ba ngay àgg si Daaru Karim, lépp suufu Seex Masàmba la woon, moo ko féete woon. Ni nga xamee ne boo demee ca côté Tindoodi la ko tàmbalee ca corniche ba ba ngay àgg Tindoodi, lépp Tindoodi la bokk. Ndindi moom it boo ñëwee ci peero boobu bu jëm Ndindi la, lépp ci Ndindi la bokk. Kon loolu cër yooyu la leen joxoon. Cër yi nag Yàlla dogal na ñu respecté ko, kenn ku ne fonk ko, kenn ku ne jox ko warugar wa ca am. Seex Masàmba nag taqoo gi mu taqoo ak Seex Sëñ Tuuba te mënuñoo tàggoo, bi ma leen yebalee Njaareem it moom dafa ne ko Masàmba toogal fi man, mënoo ma sori. Loolu moo tax moom fi njëkkoon nekk fi nekk nañ fi ab diir, teewul nag ay doomam ñu ngi fi doon nekk ci béréb yi taxaw fa. Sëñ Modou Faty Khary moo nekkoon Daaru Karim, yoroon ko ànd ak jëwrinam ju ñuy wax sëñ Daam Bale Lo, ñooñu ñoo fa bokkoon nekk wa yoral ko ko moom. Ñi amoon jot nu nag mën a dem liggéey te du tee ñuy liggéey ak sëriñ bi, ñoom dañoo dem ci seeni dëkk directement nekk fa. Loolu lii nag mooy li wuutale Daaru Karim mu lu bees, Daaru Karim gu bees ak yeneen dëkk yi nga xam ne mel nañ ni ñu war a mel. Loolu mooy Daaru Karim, taxawaay yi la ci sëriñ bi amoon. Bi mu demee ba sëriñ bi nekkatu fi itam, njabootam ñoo fi nekk, dara soppikuwul, na mu war a doxe rek la doxe ba ñu agsi fii ñu agsi tey. Loolu kon bu amee leneen li ci des mooy programme bi nga xam ne moom lañ fi war a defee màggal gi itam, ñi ko war a teewe ñi ngi nii teew ñoom ñëpp, kenn manqué wul. Comité d'organisation mi ngi fi, sous comité yi nekk ci biir comité d'organisation ñi ngi fi. Kenn ku ca nekk bu ñu àggee ci loo xam ne war na caa intervenir, dana mën a fàttali, bu ñu bëggoon a fàtte dara danañ ko mën a fàttali. Ñu yor communication danañ ko mën, commission culture dana ko mën, commission yi ba commission yëpp jeex. Ki nga xam ne moo yor communication moom itam mi ngi fi nekk doon seen njiit. Ki jiite commune organisation bi moom it mi ngi fi di seen njiit. Kenn ku ci nekk ci service yi fi nekk, sa tur mi ngi fii, muy maire Touba, di chef de service yi, di préfet département yi bu Mbacké, di sous-préfet bu Ndaam, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Luñ ci war a mën a liggéey, danañ liggéey ak gouverneur, danañ liggéey ak ñoom ci liggéey ba mu àgg. Kuñ ci soxla nag, ma ngi ñaan nga jóg def sa intervention, leeral li nga war a leeral, xamle li nga war a xamle, xamle li ñu bëgg, te mooy bis bi mën a baax te mel ni mu war a mel. Lii daal moo doon kàddu yoo xam ne am naa ko lu ma leen waroon jottali. Gouverneur, maa ngi lay sant di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.